Aïcha, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñu am à chaque fois di janoog yéen seen reportage du jour. Tey ji la ñu ñëw file ci Yaraax, ñëw seet si fi Sénégalais yi fi yeewoo, daanaka laaj leen seen xalaat ci 312 daanaka adjoint policiers yi nga xam ne daan nañ leen di licence ba bàyyi ñu dem gannaaw seen contrat ba mu jeexee. Moom Jean Baptiste Tine di ministre de l'Intérieur moo jël boobu les décisions. Ñu ne policiers yooyu nag depuis 2021 lañ leen daal doon rek recruter woon. Dinañ aussi àddu ci lépp loo xam ne ni moo di actualité mbirum Ndeye Khady Ndiaye ak it sortie FMI. Bu ko defee rek, tungu ne du teew ñi nataal, dañu leen di daal di rek tekk suñu micro taataan seen ay kàddu, ñëw laaj si leen seen xalaat ci gannaaw ministre de l'Intérieur di Jean Baptiste Tine ba mu rek daal di libéré lu tolloog 312 ci ay policiers yoo xam ne ni seen contrat dafa jeexoon. Policiers yooyu nag ñu daal di woon jël depuis 2021. Tey ban jàngat nga ci def?
Waaw, juste jàngat ma si def mooy li ma yàgg di wax rek, dañu maanaam dañu jox réew mi ña nga xamante ni xamuñu fu ñu tàmbalee, mais aussi xamuñu fa nga xamante ni fa lañ war a yóbbu réew mi. Parce que man tey ji jàpp naa ni Sénégal fi mu toll, boo yokkul warul wàññi, parce que waroo wàññi, parce que ñëpp a ngi jooy, surtout si mel ni ay homme de tenue, mu nekk maanaam secteur ba nga xamante ni secteur bu sensible. Ñooñu tey ji mën naa wax ni waroon nañ leen mën a téye, xool nan la ñuy def ak ñoom, garder leen ci armée bi, ñu mën a gérer sécurité bi nga xamante ni tey jii nii moom mooy sécurité réew mi. Parce que boo xoolee Sénégal, à chaque fois nit ñi ñoo ngi wax problème mu sécurité. Man jàpp naa ni homme de tenue yi, boo leen yokkul waroo leen wàññi. Kon tey jii nii conséquences yi nga xamante ni moom la ñu mën a jural ëllëg, ah man dama naan Yàlla buñ ci yegg daal, Yàlla buñ ci yegg, parce que dëkk bi fu mu toll nii jaxasoo na, wax dëgg Yàlla jaxasoo na trop trop trop. Bu ñu demee nag ba tey le ministre de l'Intérieur di jël yenn décisions yi, wax dëgg Yàlla man yéemu naa daal si dëkk bi. Dëkk bi daal man mën naa wax ni sabar gu tas la jamono ji ni ñu toll.
Décision boobu de dégg nañu ko. Bon, bi ñu ko déggee aussi dafa nekk loo xam daf ñu xaw a jaaxal, parce que dañu am yaakaar ni dañ ñu woon ci li ñu digoon que ni bu ñu ñëwee ndaw yi dañ leen di wutal liggéey. Donc bu ñu ñëwee, au lieu ñu conforter ndaw yi, maanaam wut ñi nga xam ne ñu ngi taxawal, ñu jël leen wutal leen liggéey, ñuy jël ay ndaw yoo xam ne am na fu ñu doon fare daane seen doole, ñu wàññi leen mbaa ñu dàq leen. Loolu daf ñuy xaw a jaaxal. Waaw, dafay xaw a woroog la nga xamante ni waxoon nañu ko. Donc bi ñu déggee ni tàggoon nañu 312 policiers, en tout cas adjoint policier la ñuy wax, je crois. Donc yaakaar naa loolu bu ñu ko déggee daf ñuy xaw a jaaxal, mu li mu ëmb daal jaaxal nañu. Waaw, loolu moo war a mun tax ñu bàyyi leen ñu dem. Man dama yaakaaroon ni sax dañuy yokk, dañuy jël yeneen i ndaw yokk leen ci. Waaw, donc parce que à partout ñun xam nañu ay mag lañu, ay retraité lañu. Donc suñu ay doom rek ñoo nekk suñu kër yi, ñun ñu yore leen, ñoom ñoo ñu waroon yore, waaye fi ñu toll nii ndaw yi ñun ñoo leen yor. Waaw, mais c'est ça.
Mais tey ndax mënuñoo jàpp ne ñooñu it, comme que fin de contrat la ñu nekk, c'était normal tey ñu xaar boobule décision wàcc aussi?
Waaw, bon, xamuñu li mu lu mu ëmb, mais man dama am yaakaar ni am na fa bu fa àggee ak ay travailleurs, au lieu nga leen di bàyyi ñuy dem, mais reconversion mën na am, parce que li yàgg yàgg police day jëli war yeneen élément rek. Donc ñooñu war nañ leen mën def reconversion. En tout cas nu mu mun demee, war nañu leen mën a conserver, parce que ñoom sont là pour trouver des solutions. D'accord naa ni fekk nañ fi ay problème, mais ñoom solution ñooy solution bi. Problème bi lu mu rëy rëy ak lu ñu fi mën di fekk, ñoom dañ ko war a régler. Waaw, dañ ko war a régler. Donc buñ la wooyee pour nga régler problème, waroo ñëw di poser ay problème. Waaw, parce que ñoom ñooy solution, ñoom dañuy régler problème yi. Loolu moo tax ñu leen ak nu mu munti demee ak contrat ñooñu nu mu munti demee, da nga leen di téye, créer benn foo leen dugal wala nga defal leen reconversion wala nga def. Mais man daal, pour man, bàyyi leen ñu dem bi daal gënalu ma daal.
Ah, jàngat bi ma ciy def mooy bi gannaaw bi seen contrat jeexee lañu wax, te ñëpp xam nañu dëkk bi moom insécurité bi foo ko nattu weesu na ko. Donc damaa yaakaar ne bu ñu yokk limu alkaati yi, yokk ko de moo gën wàññi ko. Boo leen wàññee nag léegi ñoom koo leen di remplacer moom mooy wax ji ak motivation réelle bi nga xam ne moom moo tax tey jii nii ñoom ñu wàññi leen.
Yooyu itam ay point d'interrogation loo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo wàññi war nañu cey gindi. Gis nañu nag communiqué police wax na nit ñi dañu nekk en fin de contrat, mais bu ñu nekkee en fin de contrat te ñu soxla leen, waroon na leen mën a reconduire, yaakaar naa ko de, waaw.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne amuñu si jàngat quoi, parce que xam nga état moom, gars yi ak ni ñuy déroulé, yow doo comprendre quoi. Peut-être dañ lay wax seen contrat moo jeex rek, loolu la nga mën a jàpp, mais au fond doo xam lan la quoi. Waaw, loolu mooy problème. Mais soo bu dee ay borom kër lañ tamit, bu dee contrat tamit da nga ko signé woon, c'est normal bu contrat bi jeexee, xam nga, bu dee dañuy renouveler après ñoom gars yi ñu renouveler. Bu fekkee tamit dañ lay arrêté, ñu arrêté leen. Mais ay borom kër tamit yoo xamante ne dañ yaakaaroon si salaire boobu, war nañ leen, bu ñu leen jëlee foofu, lu bon bon war nañ leen mën a am foo xam ne dañ leen fa yóbbu, parce que dañu yor ay njaboot, yor ay doom yuy jàng, ak fu mu toll nii dëkk bi ni mu méttee, ku ne xam na ko. Loolu moom kenn du ko naatable. Te xam nga rek ñun tamit dañ am si ñoom yaakaar, am si ñoom espoir, moo taxoon démb ñu xeexal leen. Waaw, kon ñoom Yàlla bu yaakaar tas, ñun loolu la ñuy wax. Mais dañ leen wax ne ñu gestu askan bi, parce que dëkk bi metti na, ceeb bi seer na, dund bi seer na, xam nga lu ma Sénégal mënatoo fi liggéey am fi loo xamante ëllëg yaakaar nga ci dara. Te ñun ñëpp dañuy daw ngir njaboot, te tamit ñoom lañuy wóolu, parce que ñoom ñoo nekk suñu ay njiitu réew yoo xam ne ñoom ñoo war a doxal. Waaw, li ñu waxoon démb tamit, ñoom nañ dëggal loolu, nañ dëggal seen bopp. Waaw, ñoom nañ dëggal seen bopp.
Ci li ñu wax mu di déficit budgétaire, wante gis nañ it ne daal dinañuy indemniser à hauteur de 5 milliards ay ñoo xam ne nii dañoo leen impact, dañoo bokkoon ci manifestation yi. Loolee it tey ndax am na concordance?
Dañuy wax lu leen neex, déficit budgétaire amul fenn, parce que boo xoolee ñoom bu ñu toogeeg léegi, primature rek dépensé nañ plus de 15 milliards, présidence dépensé nañ plus de 45 milliards. Ñu ñëw di indemniser ay nit ña nga xamante ni dañ doon toj ay BRT, maanaam di toj ay terre si la nga alal ya nga xamante ni ñun ñoo ko moom, ñu jël ko, jël suñu budget bi nga xamante ni moom mooy budget Sénégal, di leen ko jox. Te fii le président bi génn taxaw ne le pays est en comment, le premier ministre génn ne le pays est en ruine, si la nga xamante ni teguwul fenn. Ñu xëy jël suñu 5 milliards di ko jox ñi. Ñi buñ ñu yàpp, buñ ñu yàpp, buñ ñu yàpp, seen caisse noire yi moo ngi fi. Bu ñu waxantee dëgg, ba léegi kenn supprimé wu ko. Les DG yi nga xamante ñoom Fadilou Keita ñoo ngi fi di fay ko plus de 10 millions. Kon dëkk bi bu ñu bëggee wax naan ñu ay le pays est en ruine, non, dañuy wax lu leen neex. Affaire déficit budgétaire bi ñuy wax ak yooyu yëpp taxawul, taxawul. Nañ ñu wax dëgg, wax dëgg Yàlla. Bu fekkee ni dañu tële, nañ ñu delloo suñu réew, ñu xool ban yoon ñoom la ñuy aw, ñun ñu xool nan la ñuy def ba jénnee situation yii nii nga xamante ni sénégalais yi moom la ñuy dund, pour que ñu maanaam ñu mën a nekk ci situation sociale bu stable, parce que ñun loolu la ñuy soxla. Nit ñi lekkatuñu, naanatuñu. Nañ ñu may jàmm ngir Yàlla wa rasul yi, ñu wax ñu dëgg. Boo xoolee démb rek, délégation FMI bi nga xamante ni ñëw nañ fii, maanaam loolu jàngat bu rëy, bu rëy la, maanaam si képp ka nga xamante ni sénégalais la, si képp ka nga xamante ni tey jii nii da ngay woote ni républicain nga, tey jii nii war nga taxaw seetlu ne ñii lu ñu doon wax démb ak bërki démb, est-ce que maanaam lu xel mënoon nangu la? Te tey alhamdulilahi rabbil alamin, waaye FMI bu ñu ñëwee wane nañ ni carrément que ni ñii lu ñu doon wax, maanaam si langage codé, si langage bu nga xamante ni langage diplomatique la, mënuñu leen wax ni waxoo leen dëgg, mënuñu leen wax ni li ngeen di wax ni amul, mais si langage codé xamal nañ leen ni carrément li nga xamante ni moom ngeen doon jiiñ suñu chiffres yii, ne chiffres yi dañ ko falsifié, dem leen ngeen xool nan ngeen di def ba indil ñu ay preuve.
Mais loolu ndax mënuñoo wax ne FMI aussi day mettre la pression ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci gouvernement bi tey?
Mais il faut ñu mettre leen pression. Max la li tax, parce que FMI xam nañ ni ñii lu ñuy wax du dëgg, mais mënuñu leen ko wax ka moom laa la doon wax léegi. Ñoom bu ñuy wax, ñoom dañuy wax sur le plan diplomatie, langage diplomate la ñuy waxee ak sénégalais yi, moom tamit la ñuy waxee ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jàkkaar loolu. Mais mënuñu ñëw ne leen carrément lii ngeen di def par force. Ñoom lu ñu bëgg mooy déclaration yooyu nga xamante ni le PM Ousmane Sonko da ko defoon. Gars yi si loolu la ñu bëgg Ousmane Sonko ñëwaat si pour indi ay leeral ya nga xamante ni tey jii nii maanaam dina leen mën a permettre pour que ñoom li nga xamante ni moom lañ bëgg muy, comment dirais-je, ay yeneen prêt ñu mën leen ko defal. Waaw, ñu mën leen ko, mais loolu bu ñëwul, financement yooyu du mën a ñëw. Wax na wax daal ba dugal dëkk bi si guuta. Man daal loolu laa la mën a wax si gàttal. Wax na wax a wax a wax ba dugal dëkk bi si guuta jamono ji ñu nekk. Waaye parce que tamit ji nga réew mi fu mu nekk nii, nit ñi bu ñu lekkul naanuñu, franchement mënuñu dox seeni ay soxla. Wax dëgg Yàlla, mënuñu, maanaam mënuñu faju. Du yomb, du yomb si ñun.
Ba tax na ñoom dañ leen di woowaat Ousmane Sonko pour que mu xam ne kilifa la et que kilifa buy wax à chaque fois day wax la nga xamante ni maanaam du dugal dëkkam si guuta. Buy wax day wax la nga xamante ni ëllëg conséquences yu si am du répercuté wu si biir population bi. Mais tey yaa xayta li mu doon wax yëpp tey si population bi tey la répercuté wu.
Mais tey ñu wax ci leneen mu di FMI ak li mu daal di xamle mu di jot na état bi leeral yenn chiffres yi nga xam ne ni waxoon na ko ci finance publique yi. Ba loolu it mu di sortie boo xam ne ñu bëri ñu ngi ko doon xaarandi. Yow, sa taxawaay ci FMI depuis bi mu fi ñëwee constaté mbir yi ak it ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ni ñu waxee ne noonu lañ fekkee les finances publiques.
Waaw, xam nga communication dafa am importance. Communication dafa am importance, surtout boo fekkente par exemple yow da nga yor lu mel ni réew aussi, bala ngaa wax da ngay xool li ngay wax lan la la mën a indil. Da ngay xool portée li ngay wax lan la la mën a indil, lan la mën a indil réew mi. Mais communication boobu ak li ñu wax ak li FMI wax ni nañu joyantiwaat wala nañu xoolaat chiffres yi, man dafa leerul ci man. FMI moo war a wax bu leer. On nous parle de chiffres maquillés fii fële, ñi ni noonu loolu amul, dañu bëgg rencontrer FMI. En tout cas bu fekkente ni am comprendre nañu baax ñun, bu fekkente ne man comprendre naa, dara daf ci leerul.
Da nga jàpp ne FMI tamit moo nekk dafa gën a lëndëmal xelu Sénégal.
Moo gën a lëndëmal xelu xel Sénégalais yi. Moom moo gën a lëndëmal suñu xelu Sénégal parce que dafa war a taxaw tranché de façon très claire. Seen réew fii la toll, seen réew c'est surendetté te lu am la, lu wóor la, ou bien c'est waaw te surendettement bi da ngeen nëbboon ay chiffres. Mais bu taxawee ni dem leen ngeen rectifier, lan la ñuy rectifier? Li ñuy rectifier lu juboon la wala lu dëngoon la ñuy rectifier? Parce que ma rectification lu dëng laa ci xam. Donc ñoom ñoo war a taxaw leeral wax ji mu leer, ñu tranché de façon directe, Sénégalais yi xam fu ñu féete.
FMI moom jéem a suruxal Sénégal, Sénégal a suruxal boppam. Lu tax ma ne Sénégal a suruxal boppam? Premier ministre Ousmane Sonko moom moo fi toog carrément balaa dara, balaa rapport sax Cour des comptes ne gars yi chiffres yi ñu jox, chiffres yi dara baaxu ci. Ñu dem jël dossier bi yóbbu Cour des comptes, Cour des comptes def li muy def, génnee rapport, ñu ne rapport provisoire la, rapport bi baax na, am na signature am baaxul. Si Ousmane Sonko ci boppam moom moo jël xeer dóor ko ci bopp bi, dóor ko ci bopp boppam, dóoraale ko ci bopp sénégalais yépp nag. Ñun ñëpp dañuy subir les conséquences. Entre nga ne man nu mu tudd chiffres yi dañ koo falsifié ak prouver ni chiffres yi dañ koo falsifié, il peut y avoir la mer à boire. Tey jii nii moom FMI moom nee na ko chiffres yi seen chiffre la, ne ngeen ne dañ ko falsifié, léegi nag prouver la ne dañ ko falsifié. Ñun instant bi ne benn programme boo xam ne mënuñu léegi état du Sénégal tant que li ngeen wax leerul. Ñun kay ñoo dóor bal, ñun ñoo dóor bal suñu bopp ba nekk ci sukuraat nag. Ah waaw, loolu ku ne interprétation la, man jàppewu ma ko noonu. Xam nga yow boo ñëwee nga jël réew fi nga fekk fi dara, nga taxaw yow carrément nga ne man réew mi ñun ay faussaires lañu, mbaa ñi fi nekkoon ay faussaires lañu, ñooñu bu ñu nekk ay faussaires, yow it nga nekk faussaire. Donc da nga ne yow réew mi nu mu tudd ay faussaires ñoom ñoo ko yoroon, mais ka nga xam ne da lay jox xaalis, ay faussaires ñoom ñoo ko yoroon. Am na lu bëri loo xam ne lëndëm la, leeral ko bala ñu laa jox. Mais nag li lëndëm bala nga koo leeral, kañ nga koy leeral? Ba xam sax li nga xam ne nee nga lëndëm na, ba xam mën nga koo leeral sax, point d'interrogation la. Léegi nag ñu ngi toog di xaar ak yenn sunuy loxo rek.
Jàpp gis nañ ni it à chaque fois bu ñu waxee ci wàllum xaalis ak finance publique, gouvernement bi dina génn def ab janook taskatu xabaar yi daal di expliquer. Ndax bile yoon yaa ngi koy xaarandi?
Non, xam nga explication bu dul continuer, dañu romb sax fu ñu war a expliquer. Xam nga lan mooy problème bi? Bu ñu demee ba ñëpp d'accord que ni on a changé d'état de gouvernement, ña fi nekkoon jëlee na leen fi, kenn mënul fexe ba ni loolu lu baax la. Même boo ànd ak ñoom jëlee nañ leen fi, Sénégalais ñu décider jëlee leen fi. Donc xam problème fan la? Ñi fi nekk la actuellement, nañu régler problème yi. Waaw, communication, conférence de presse, tout et tout et tout, explication, non, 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 amul explication, amul explication. Les problèmes sont là, nous sommes là pour les régler. En tout cas man loolu laa mën a dégg man. Mais buñ ma ni diwoo defoon lii wala diw moo fi defoon lii, diw defoon lii, ñoom am nañu lépp à leur disposition, nañu régler problème yi. S'il trouve que y a des gens qui ont fauté, mais nañ leen jàpp, yóbbu leen, tëj leen. Bu fekkee ne gis nañ loo xam ne ñoo xam ne yor nañ lu ñu moomul, mais nañu ko nangu. Mais ñoom waruñu ñëw di ko ñaxtu ci population yi, déedéet. Ñoom dañu ko war a régler, ils doivent résoudre ces problèmes là. Waaw, mais dëkk bi dafa metti.
Moom xam nga ñun dañuy déglu journal di si dégg nii rek. Kooku moom chiffre yooyu ñun mënuñu si am leneen loo xam ne wóor nañu wala leer nañu, parce que pour man banque bu lay lebal war na ko teg fu wóor, wala FMI bi lay jox du ñëw, doo ñëw nii rek mu dëru la jox la loo xamante ni du ko bindee ci ay kayit. Pour man loolu bu amee, ñoom war nañ ci mën a taxaw Ñu leeral Sénégalais yi ne leen lii kat lii la, ñun ñi xamul ñu xam, waaw.
D'accord, ñu wax leneen ci opposition bi tey ak ni ñu taxawee attaqué li nga xam ne ni moo di la loi interprétative bu Amadou Ba, honorable Amadou Ba. Tey taxawaayu opposition bi it, ban jàngat nga ci daal di def, surtout front yi nga xam ne ni ñoom ñu ngi koy daal di amal depuis bi Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye toogee ci pouvoir bi?
Ah, mais loi interprétative bi, ñëpp xam nañ, Sénégalais yi xam nañ ni carrément que ni gars yi lu ñu wàccu woon, ñoom moom la ñu lekkaat, parce que ñoom ñoo taxawoon ne loi interprétative bii nii nga xamante ni mooy loi Amadou Ba 2, mooy loi Amadou Ba 2 bu Pastef bi nga xamante ni moom à chaque fois fu mu jénnee wax Sénégalais yi ne cam, moom moo taxaw tey jii nii du ñu wax ay loi interprétative. Gis nga moo bi sax dafa xaw a diis, xaw a gudd ba wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi xaaruñu woon loolu si ñoom. Sénégalais yi lu ñu doon xaar mooy loi boobu gars yi jël ko, maanaam dindi ko ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Ñun loolu lañ doon xaar, maanaam si député yi nga xamante ni ñoom ñooy député yi nga xamante ni ñoo bokk parti au pouvoir, parce que Sénégal fu ñu toll nii, pour ñu situer les responsabilités, il faut que loi bi nga xamante ni moom mooy loi d'amnistie bi, ñu dindi ko bu mu set wicc, pour que wax dëgg Yàlla ñu mën a situer les responsabilités. Ñi taal BRT bi, kenn xamagu leen. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon yàq bus Dakar Dem Dikk yi, kenn xamagu leen. Auchan bi nga xamante ni moom moo nekk Kër Massar, nga xamante ni dañ fa dugg rey fa nit si biir Auchan bi, te ba léegi nit mënu la wax ni policier moo ko rey wala civil moo ko rey, ba léegi kenn xamagu ko. Kon tey jii boo ñëwee ne loi bi nga xamante ni moom mooy loi d'amnistie bi, da ngay am loo siy xool ak loo siy bàyyi. Wax dëgg Yàlla, problème la. Ñun daal lu ñuy wax, ñun opposition bi taxaw si muy suñu position, wax dëgg Yàlla, loi bi dinañ ko attaqué fi nga xamante ni foofu la mbaxane nekkee benn, pour que ñu dindi loi boobu noonu bu mu set wicc, ñun ñëpp ñu yem si yoon, ñu dem wuy ji.
Mais loolu moo fi am rek. Xam nga, opposition bi, wax dëgg Yàlla, mënuñu wax ne sax nii boo xoolee existé wuñu. La ñu xamoon ci opposition bu njëkk, man gisatuma loolu, parce que opposition daf daan taxaw sur le terrain, wàcc ñëw wane ni maa ngi nii opposé wu. Waaw, da ngay taxaw opposé wu, dëggal sa bopp. Mais fi ñu wax ni mën nañ jàpp ni ay chroniqueur ñoo fi nekk, taxaw di wax, di wane seen bopp, di dévoiler, di dénoncer, xam nga. Mais opposants yi, politiciens yi nga xam ne, parce que opposition dafa baax ci réew, quoi qu'il en soit, ak nu mu demee, dafa baax cim réew. Réew doo ko jox ay nit rek taxaw seen croiser les bras wala ñëpp topp seen ginnaaw. Il faut que moom ñu taxaw naan déet, il faut mu taxaw naan du noonu, il faut mu taxaw ñuy am ñuy weddi. Ñooñu nag ñu amaana peut-être am na ñuy ñëw, mais fi ñu toll nii dafa jot, parce que ñii bi ñu faloo léegi, ça fait un an, donc état de grâce bi passé na, yàgg na. Donc il est temps que les gens descendent sur le terrain, pas taxaw di yàq ak di déconner, di indi ay problème, mais taxaw comme ni ñu ko tur yi, opposition, ñu taxaw opposé wu. Waaw, dafa taxaw pour ñu opposé, te nag ñu jéem a def benn say, ñu jéem a àndandoo opposé wu, waaw.
Waaw, xam nga Sénégal nag, opposition bi ñu xam bi régime Sonko Diomaye ñëwee ba tey, mooy maanaam façon opposition bi ñu xam mooy li ñuy wax rek gatsa gatsa, saaga, yàqu, dóor, nangam ak nangam. Opposition mën naa bañ a toll foofu noonu, opposé wu ci xel ak xel ak xalaat di xeltu, mooy ma gatsa gatsa d'idée. Loolu noonu moom moo gën beneen xeetu gatsa gatsa. Opposition bi nag ci la ñu nekk, ñi ngi ci ñoom, ñi ngi doxal, ñi ngi def. Waaye nag bés nag mën naa ñëw, façon opposition bi mën naa changer, te jàpp naa ni li ci kanam rawul gët. Bu fekkee ñii fi nekk nii la ñu continuer, façon opposition bi dina changer.
Wax ci leneen, mu di la sortie de Ndeye Khady Ndiaye, mbirum Sweet Beauté, gis nañ ko fan yëpp ak kàddu yu muy wax. Ban jàngat nga def ci sortie yi nga xam ne mu ngi koy amal? Ndax ñu bëri ñu ngi naan dafa nekk di déraper depuis bu muy commencé def live am yi.
Waaw, noonu Ndeye Khady Ndiaye moom, pour man moom waru am lu mu wax quoi. Waaw, moom pour man sorteem instant yi nii non amul sens Sénégal quoi. Waaw, man loolu laay wax quoi, parce que page boobu noonu dañu ko war a tourner. Waaw, dañu war a tourner page boobu, nekk ci leneen. Instant dañu war a xool réew mi ni mu déroulé ak ni mu doxee. Loolu lañ war a xam, loolu lañ war a focus nekk ci, moo gën ñuy concentré ci ay Ndeye Khady Ndiaye wala c'est-à-dire. Mais kooku moom, pour man waruñu sax toog nii Sénégalais yi di am conscience di ko déglu. Non, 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 man sama xalaat foofu, man pour man waruñu ko déglu quoi. Waaw, man loolu laay wax foofu.
Ndeye Khady Ndiaye, man dama naan bu amoon ay kilifa wala moom ay conseil, dinañ ko wax mu noppi, parce que gis nga, boo dee boroom njaboot, am fa nga xamante ni da nga fa toll si réew, am na ay kaddu ya nga xamante ni wala situation ya nga xamante ni bu posé woo jóge si yow, da nga war a noppi, wax dëgg Yàlla.
Parce que tey jii bu taxawee ba ne réew mi man maay boroom, Diomaye bu ma ko woowee léegi ne ko temps laa soxla sax, mu jox ma ko te kenn du xam. Wax dëgg Yàlla, loolu yabaate la, parce que ki muy waxal kooku maanaam mooy première institution bi nga xamante ni ñun ñëpp moom moo ñu ëmb. Kon wax dëgg Yàlla, war na mën a am retenue si moom ki nga buy wax si président de la République, mu xam li muy wax. Li muy wax noonu yëpp dara amu si, dara du si dëgg, dara du si dëgg. Dossier bi nag, wax dëgg Yàlla, man dama naan bu ma sañoon dañ koy ubbiwaat, parce que lu si lëndëm bëri na. Man commencé na tey sama xel quoi. Wax dëgg Yàlla, position nag bi ma amoon ba léegi moom laa am si ki nga xamante ne moom mooy premier ministre. Dem na fa, moom moo ko waxal boppam, violé na ko, ñun xamuñu si dara. Loolu yëpp justice moom moo koy doxal, moom moo ko war a wax. Dem na si yoon, première instance dàq nañ viol, indi corruption de la jeunesse. Xale bu jigéen bi nee na moom lu ko gënal muy Adji Sarr mooy que nañu ubbiwaat dossier bi, parce que moom d'accordul si àtte bi. Ousmane Sonko taxaw na wax ni moom tamit dafa bëgg ñu àttewaat dossier bi. Keroog sa Assemblée nationale am na seen benn député ba nga xamante ni député bu jigéen taxaw na ni wax dëgg Yàlla Adji Sarr dañ ko war a indiwaat pour que dossier bi ñu àttewaat ko. Di wax ni loolu moom dàq nañ ko. Adji Sarr, ñëpp dégg nañ si ay information démb que ni Adji Sarr jamono jii ñuy wax am na nationalité suisse. Kon tey jii nii dossier boobu noonu mën naa wax ni mën nañ ko ubbiwaat, te man jàpp naa ne buñ ko ubbiwaatee, wax dëgg Yàlla, dina mën a maanaam leeral bëtu Sénégalais yi, dina tax maanaam dossier bi ñu man ko maanaam pilier teg ko nale, ñu xam dëgg ji fu mu féete quoi, wax dëgg Yàlla.
Loolu li xam nga, loolu li ma ci mën a wax mooy que dossier la bu ñu jëloon mu dem ba justice. Ñooñu ko xam ñoo ko seqoon, li ñuy def nii taxaw ci presse bi di wax, non, man d'accord ma ci loolu. Ñoo am na fu ñu war a waxee, am na fu ñu war a waxee. Te li ma jot a suivre ci communication ndaw soosu ngay wax, daf ci am ay wax yoo xamante ni à la limite dafay heurter conscience su Sénégalais yi sax. Dafa jekkul, parce que dossier bu dafa am fu ñu yóbbu woon. Donc moom bu demee ba ci waxee ci benn façon bi, dafa mel ni day kokkali sax Sénégalais yi. Te waaw, c'est ça. Te la ma waroon wax jàkkaar, yaakaar naa ni wax na ko fa mu ko waroon waxee. Donc bu revenir am benn comportement bi wala am benn façon bu muy waxee aussi, dafay xaw a doy waar. Man bu fekkoon ne am naa lu ma koy conseillé, en tout cas lu may conseillé ñi nga xam ne ñoom ñoo seqoon dossier boobu, la ñuy wax duñ ko waxee ci public, duñ ko waxee ci presse bi, waaw.
Ah, man duma ko jàppee dérapage. Xëy na daa bokk ci xew mi rek di laaj wàllam ci xew mi. Ku bokk ci xew mi rek war a mën a laaj sa wàll ci xew mi. Gannaaw boobu ak léegi ñi fi toog ñoom ñi ngi seddoo, ñi ngi pàccoo. Moom mooy yoroon Sweet Beauté, lépp fa la xewee, fa la soqee ko. Moom war naa laaj wàllam nag. Bu ko jëlee da ko war a jël, bu ko jëlul da ko war a jël. Kon ñu war a wax ak moom, nar a wax ak moom, jox ko wàllam rek. Gannaaw réew mi foofu la toll. Waaw, beneen aspect nag mën na wa ñoom mook nag moom Ndeye Khady Ndiaye sax nag ay waxam moom jarul dóor say doom. Bu waxee xonk na, bu subaa mën na ne vert na, kenn mënu ci dara. Mook Ousmane Sonko yam, bu ne tey vert na, bu subaa mën na ne xonk na, te ñoom ñaar ñoo ànd. Bii nag boo ko xoolee, Diomaye la attaqué, épargne Ousmane Sonko. Li ci kanam rawuli bët. Xëy na nag leneen la ci jublu. Ñoo ngi xaar rek xool fi war na di mu jéggatam.
Mbokk yi, ñoo ko daal di déggandoo, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne ñoom ñu fekk si file daal ñu koy yëkkati, xam le ne état bi jot na mu taxawu ko ci li nga xam ne ni moo di les besoins des Sénégalais, te it bàyyi yenn ci ay détails mbirum FMI ak lépp. En tout cas taataan nañu seen ay kàddu. Li ñu xamle moo di duo Sonko Diomaye jot na ñu daal di andi ay réalisation, ndaxte moo taxoon daal di leen di fal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen reportage du jour. Di jaajëfal Ibrahima Khalilay mi nekkoon ci cadrage ak montage bi. Jaa ngeen jëf mbokk.